Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Xale moo ëpp doole ci combat bi.
Donc combat bi, Franc li mu foog ak li am bokkul. Franc fi mu teg combat bi ak fi combat bi ne bokkul. Loolu moom dimanche la koy comprendre. Franc fi mu teg combat bi ak fi combat bi ne bokkul. Te dimanche incha Allah la koy gis quoi, bu soobee Yàlla incha Allah.
Mais damay dégg ngeen affaire mu mel ni combat bi dafa doon combat boo xamante ni mën naa wax ci carrière làmb Eumeu Sène étape la, ndax Eumeu Sène moo jëlloo woon Ama Baldé. Fi mu toll nii dafa mel ni Franc bët bi yëpp sa kaw la ko teg. Lan nga mën a wax waa Pikine ak lan nga war a mën a wax Eumeu Sène ci combat bi, nan la ko war a mën a dérouler ba génn ci ak ndam?
Waaw, Franc sama kaw la teg bëtam, mais du yegg si man. Xam nga tax? Parce que incha Allah ci kattan suñu borom dimanche Eumeu da koy daan. Ci kattanu Yàlla, parce que ñun dañoo boole suñu xol, boole suñu doole ak suñu mën-mën jox ko Eumeu, nekk ci ginnaawam. Te boo gisee, boo jàngee di nga xam loolu bu baax a baax. Combat bi dañ ko ñor bu baax a baax a baax, parce que lamb mënoo cee wax te génn ci Pikine. Ay jàmbaar ñoo fa ne, ñoo xam ne dañoo jógee zéro ba yegg si fi ñu yegg. Ay champion la fa ne. Yombul nga gis champion fekk fa ñett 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 VIP, yombul. Mais dañ ko ñafee ak suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw. Donc Pikine dañoo bokk ndey bokk baay, te dimanche di nga ko xam, dañ fees stade bi, nañ ñëw gunge Eumeu Sène incha Allah mu daan Franc, parce que Franc fi mu teg affaire yi ak fi affaire yi ne bokkul.
Moom fan la ko teg?
Moom doole la ko teg, mais affaire ci bopp bi la, xel la ñuy bëree. Mu jaaxle incha Allah, lépp lu muy nag dañuy fekk leneen incha Allah. Dañ Yàlla may ndam incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi leen di féliciter yéen, ñu ngi leen di masawu coono yéen journalistes yi ak policiers yi, ñëpp ñu fi nekkoon, ñu ngi masawu ñëpp. Di wax doomu Pikine yi ñu ngi leen di woo incha Allah, ñoom ñëpp ñu ñëw stade, ñu feesal ko ci fair play nag, jàmm ak salaam, parce que sport ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Parcelles Pikine yëpp, après sport bi jeex na, jàmm rek lañ sekk, ñëpp ñëw ci jàmm, Yàlla may ñu ndam incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Avancé tuuti, avancé, génnal tuuti.
Waaw, bismillah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur. Waaw, di sant bu baax a baax waa Pikine, di leen di wax ne le 3 na ngeen génn en masse. Combat bi di combat bu ñuy ñàkk. Eumeu Sène da koy duma, bu pare jox ma ko ma duma ko. Franc ragal la, barki Sëñ Bamba. Lenn rek lañ leen di ñaan, li ñu war a liggéey lépp liggéey nañ ko, li ñu war a pare rek pare nañ ko. Dimanche incha Allah na ngeen génn en masse. Ñun dañuy gagné force, dañuy gagné. Combat bi nekkul à perdre, dañuy gagné. Bu ñu paree tamit mu joma ko ma duma ko, loolu kese la. Ñu nag Parcelles du yomb, du yomb ba ilaa yow mi din waaw.
Aca Boy Niang ñëwal, joxal Boy Niang. Boy Niang pare. Aca waaw.
Waaw, ñu ngi lay fay Baye Balla, di wax gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaw, gannaaw avant tout dañuy ñaanal Eumeu Sène ndam lu sedd guy te gaaw. Waaw, di wax waa Pikine moom, xam naa ne waa Pikine pare nañ, mais man waa Mbaaw laay lancé défi. Waa Mbaaw ñu génn en masse, xam ne Eumeu Sène fa la dëkk.
Xam nga ñu génn en masse ñëw dooleel ko. Duy stade ba mu fees, suñu borom may ñu ndam lu sedd guy te gaaw, incha Allah.
Cey Samba, cey Samba. Acca léegi nag.
Léegi ni ñëw nii ndax Eumeu Sène ñëw. Ñëw leen Eumeu jege si micro yi daa gàtt.
Waa tàccu leen waay, tàccu leen, loolu rafet na waay.
Ma ñëw foofu teel. Ma ñëw teel.
Baye Balla dugal.
Mu nekk ndam incha Allah dimanche, ndam boo xam ne dañ koy indi Pikinois yëpp bokk ko ci kàttanu
Ndeysaan, ça c'est une belle image. Image bu rafet la. Oh, ça c'est une image bi rafet na. Ah, Mame Balla. Baye Balla. Baye.
Di gërëm bu baax Père Dégol, Père Dégol, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, ndax saa yu Pikine soxlaa nga ñëw. Di gërëm bu baax Alaaji Mame Mbaye Thiam, ñu koy gërëm bu baax. Gërëm na ci Pikine loo xamante ni lu Pikine soxla rek buñ ci tourné leen gis. Kon Père Dégol, jërëjëf. Jo ñu ngi lay gërëm coach, di gërëm Père Ndaw bu baax, di gërëm Ndongo Diallo, di gërëm Gana Seras. Waaye ñi nga Pikine, macha Allah, suñu xel dal na ndax Eumeu Sène bu toogee gis nga Pikine nii, macha Allah, xel dal na. Kon jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Li nga wax noonu la ci Pikine, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñu Eumeu Sène dese nag mooy le 3 mois ñu ndam fii ci Pikine. Cheikh. Eumeu Sène waxuma daanu de. Eumeu Sène waxuma daanu bu bees de. Waxuma daanu de. Waxuma daanu de. Waxuma daanu de. Bamba la ko téye ñëpp a gannaaw. Eumeu Sène. Cheikh. Surtout Samba Faye, yàlla na yàlla may ndam. Cheikh. Waaw. Kooku ma ñëw fii. Kooku Cheikh maa ngi nii. Ana la maa ngi sa ginnaaw. Merci beaucoup, merci bien. Ça va, ça va.
C'est ça.
Jërëjëf.
Mu gis deretam.